Sam Info ñu ngi leen nuyu te di leen siyaara waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo beeg siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général ku lu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ci tax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général ku lu Baye Fall. Tey nag ñu ngi ñëwaat seen émission jotaayu jànkat yi. Tey nag ñu invité si ay sikarkat yoo xam ne ñu mën la ñuy def, macha Allah, dëkk bi ci dëkk bi. Ñoo gën cee ràññee Serigne Bassirou Diallo. Tey ñu invité ko fii, sikarkat Touba, yëngu ci baat bi di Zikrullah. Ñu dalal ko fii seen jotaayu jànkat yi. Serigne Bassirou, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi siyaare bu baax mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen nuyu bu baax, di jaajëfal bu baax mboolem xarit yi ak soppe yi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di siyaare bu baax mboolem gaa yi nga xam ne ñoom laa àndal, ku ci mel ne Sëriñ Ablaye Diop ak Sëriñ Cheikh Diallo, Baye Sall ak ñoom ñëpp maa ngi si siyaare bu baax Sëriñ Sidi, ñoom ñëpp ak ñeneen ñi nga xam ne tamit amoon nañ yéene ñëw waaye xat-xati jamono ji tax ba mënuñoo ñëw, ñu ngi leen siyaare bu baax.
Macha Allah, Serigne Bassirou, tey jii boo bëggoon wax kan mooy Serigne Bassirou, lan nga nu mën a wax ba ñi nga xam ñoo lay seetaan ñu gën a xam kan mooy Serigne Bassirou dëgg-dëgg?
Waaw, Sëñ Basiiru moom daanaka wax ci sa bopp dafa jafe lool, waaye ñu bari xam nañ Sëñ Basiiru ndax bëgg gu mu bëgg turu Yàlla bi nga xam ne ci la ñuy yëngu, ndax mooy suñu bëgg-bëgg. Ñu bari xam nañ ci nekk ni ci nekk ak doxin ngeen ciy dox. Waaw, loolu daal lañ ci mën a wax moom. Waaw.
Macha Allah, Serigne Bassirou, ñu gis la yaa ngi yëngu ci tur Yàlla yi muy sikar. Serigne Bassirou, ñu bëggoon xam njàng mi dañu koo tàmbali ban année, xam nga ndax jàpp nga ban année nga ko tàmbali njàng mi, wala ba nga nekkee xale ba léegi yaa ngi si?
Waaw, njàng mi moom ban ko commencé yàgg na lool, yaakaar naa ay 2010 ba léegi ñoo ngi ci. Waaw, gaa yu baax.
Njàng mi da nga ko donn ci say waajur, ma judd say waajur fekk ñuy jàng, yow nga màgg rek continuer loolu, wala maanaam da nga fekk gaa yi jàng rek nga riirandoo ànd ak gaa yi, wala nu mu demee noonu?
Waaw, du luñ doon nag moom. Ah, day suñu bëgg-bëgg, ndax mën naa ne suñ benn mag moom doon na yëngu ci turu Yàlla bi bañ gënee nekk tuut tànk ñoom, ban màggee tamit moom turu Yàlla wi suñ bëgg-bëgg ñu soobu ci nekk ca loola ba tey jii, waaw.
Macha Allah, Serigne Bassirou, loolu am na solo. Kon njàng mi daal bu ñu déggee li nga wax, nekkul loo doon sa waajur, waaye da nga fekk say mag di ko def, nga juddu màgg rek continuer loolu.
Waaw.
Ñu gis ne Serigne Bassirou yaa ngi roy Serigne Bara Dia, di ku ñëpp ràññee ci sikar bi nga xam ne moom ngay def. Serigne Bassirou, lan moo la poussé ngay roy Serigne Bara Dia? Njàngam dafa gën a siiw wala dafa ëpp xaalis wala maanaam dafa gën a xew daal, wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu moom buñ ciy leeral rek, maanaam comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, day suñu bëgg-bëgg ñuy roy Sëñ Bara Dia, ndax jëwriñ ju daan wax Serigne Souley Diouf moom lan daan aw ba nekkee tuut tànk, maag sama rakk Serigne Cheikh.
Serigne Souley Diouf mu dëkk Touba Xayma.
Touba Xayma yi. Ginnaaw ba yittee jamono ji tënk ñu ba mënatuñoo dem ca moom, ci lañ xool.
Yan jamono la woon yi ngay roy Serigne Souley Diouf, yan jamono la woon?
Xam naa jëppatuma ko de, waaye yàgg na lool moom, ndax boobu lañ gën a nekk tuut tànk, nga xam ne buñ masaana jóg di dem ci kuréelam sax dañ ñuy tere ngir guddi geeg yooyu. Waaw, muy lu yàgg lool, waaye mu doonoon suñ bëgg-bëggee tax mu jaraloon ñu lu ne ba nu agsi fii. Waaw, Sëñ Baara nag moom lañ koo gis muy jëwriñ ju baax, te man li muy def lool, te am yar ak i teggin, te teg ko fam ko war a tegit nag. Maanaam sikarkat yëpp ko teg fañ ko war a teg sax, waaye kenn ku nekk sa bëgg-bëgg daal. Xam nga boo demee ba bëgg a doon ab sikarkat, bëgg a wut sa yëfi bopp, da ngay xool jënd jëwriñ rek nga topp ci ginnaawam ba keroog ngay mën a am sa yëfi bopp. Waaw.
Loolu tamit bëgg nañ sa ñëw. Yow da ngay roy Sëñ Baara ba léegi, wala yaa ngi xool bunt boo jaar pour maanaam demal sa bopp, ndax yaa ngi génne ay air comme tey maanaam yoo xam ne yaa ko génne sa bopp ci sikar bi, wala da ngay roy Sëñ Baara noonu rek?
Ñoo ngi ci ginnaaw Sëñ Baara ba tey, ndax mën naa ne Sëñ Baara moom xanaa bàyyi li nga xam ne moom ci li muy jàng nga bàyyi ca dara jéem sa yëfi bopp, waaye li muy génnee moom ngir ñu man cee xool ba man cee sukkandiku ba am ko niñ ko bëggee, Saa su ne moom mi ngi ci loolu, te lim ci génnee bari na lool. Waaw, ba léegi nag moom ñu ngi ci ginnaawam di nab nabi ba ci kanam, incha allah bu soobee Yàlla.
Macha allah, Serigne Bassirou, tontu yi am na solo. Serigne Bassirou, njàng mi tey jii, comme bi nga jógee ne maanaam da ngay jàng, da nga jug rek commencé roy Serigne Bara, wala maanaam daa am ñoo njëkkoon a roy? Wax nga léegi sax si biir wax Serigne Souley Diouf moom nga roy, Serigne Souley Diouf rek moom nga roy, mu yàgg nga jëm Serigne Bara, wala amoon ñeneen tamit ñoo doon àndal di leen roy?
Waaw, suñ Souley moom bi ñu ci jógee ci Baara lañ dem.
Moom rek ci ngeen ñëw. Sëñ Bassirou, bi nga jógee tey da ngay jàng, ndax tey ji am nga ci ay jafe-jafe? Ndax ni ñu ko gën a miine suñu jamono ji, boo jógee ne da ngay ndaw da ngay jàng, say waajur, say mbokk duñ la comprendre. Waaw, dañuy jàngkat, dañuy foo toog programme yi, sol seen bolo yu rëy, liggéey yu amul liggéey, ndax yooyu maanaam jànkoonte nga ak yooyu?
Am nañ ci jafe-jafe yu bari nag, waaye di santaat Yàlla bu wér, ndax ku jóg jëm ci yoonu Yàlla, lu ne ngay dajeel, lu ne tamit ngay gis. Waaye la lay may nag ngir nga mën a jàll mooy fulla ak fayda, te loolu moom la ñuy doxe. Waaw, moom la ñuy doxe. Waaye dégg nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne tamit nag. Waaw, moo ko mën a leer na.
Macha allah, Serigne Bassirou, tontu yi am na solo. Di fàttali mbokk taalibe bi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan tey, ñu ngi dalal Serigne Bassirou dëkk Touba Foras, di yëngu ci Zikrullah. Ñu dalal ko fi seen jotaay jànkat yi. Serigne Bassirou di roy Serigne Bara ja moom, macha allah. Serigne Bassirou, ndax am nga programme yoo xam ne comme tey yaa koy jàng, programme yoo xam ne yaa koy jàng, ñu ne baasu Serigne Bassirou la, moom moo koy jàng chaque at, wala tam da ngay dem ci programme bi barkeelu rek comme sa morom yi jàngkat yi ñuy def ak yooyu noonu?
Waaw, am na programme yu ñuy dem yoo xam ne sax ñun ñoo koy fanaane ba set. Am na ci programme yoo xam ne tamit dañ koy dem moom jàng jox suñu moroom yi sikarkat ñu jàng. Waaw, ndax lu ci mel ne comme sa mbokkum sikarkat aaya ab bis, moom da cay woo mbokki sikarkatam yëpp. Kon heure bañ la ca jox rek moom ngay jàng jox ñeneen ñu jàng. Waaw, moom lay doxee moom.
Macha allah, Serigne Bassirou, am na solo. Tey jii ndax njàng mi am mas nga si am ay jafe-jafe, comme ni nga koy faral di waxe, jàngkat yi dañuy am ay jafe-jafe seen biir daal, maanaam dañuy xëccoo programme di si sant seen biir yooyu noonu, ndax maanaam dund nga ko sa biir njàng?
Yooyu moom amuñu ci problème ñun, ndax li ñuy dund mooy Baay Faal. Ñun programme bu ñu jox dañuy dem toog, duñ la soññi, duñ la wax dara, heure boo ñu joxee ñu jàng, ndax moo tax ñu dagg suñu yitte, moo ñu yëkkati tamit ñu ñëw ci sa bis. Kon bu ñëwee rek danañ am maslaa ba heure ba ñu wax ñu jàng ko jot, ñu jàng dem ñibbi. Waaw, xëy na nag comme bis moom tamit sikarkat yëpp dañoo war a xam ne bis na nga koy bëggee ak na muy doxee day wuute lool. Ndax tey soo bëggoon ne sëñ Basiiru Baara kat 4 heures laa bëgg mu jàng ko, nga woo ma tey téléphone ne ma 4 heures laa bëgg ma jàng, léegi ma jàpp 4 heures, ngay doxal bis ba say jàngkat ñëw di jàng, Yàlla dogal mu dem ba heure ba romb 4 heures ña ma waxoon. Su ma amutub dara rek damay fipp ne damay ñibbi de, fekk demewut noonu. Waaw.
Waaw, ñu bëri maanaam ñu koy gisee noonu, maanaam dañ jàpp ne leen joxul gëdd ñu leen war a jox, ba tax na heure bi ñu leen joxoon bu passé rek dañuy kii daal di dem. Loolu tam nga yaakaar du si am maanaam ci loolu?
Waaw, loolu da ciy am, moo waral tamit réeroo gi, maanaam ñu bëri di ci am nañ ciy doxee ñu demee noonu. Waaye képp koo xam ne rek ab jàngkat nga wala ab sikarkat te am sa bisu bopp boo xam ne moom ngay def di ko taxawal, boo xoolee ca bis booba rek, bu ëllëgee buñ la woo ci beneen bis li nga mën a muñ toog. Waaw, ndax na nga koy bëggee daan heure sàngam diw day jàng, mën naa dem ba romb noonu te doo ko amee noonu. Waaw.
Macha allah, Serigne Bassirou, tontu yi am na solo. Sëñ Bassirou, maanaam tey jii yow maanaam sam njàng yi noonu la demee, ndax maanaam dañuy faral di wax ak jàngin yi si jàngkati xasida yi, xaw ma nag yéen sikarkat yi. Jàng dafa am ay jàngin yoo xam ne ñun bakkan lañuy jàngee, ñi baat lañuy jàngee, yooyu noonu, ndax maanaam di ko faral di seetlu daal seen mbirum njàng yooyu noonu?
Ñun moom comme li ma ci wax rek, sëñ Baara la ñuy roy, ni muy jànge rek noonu la ñuy jéem a jànge noonu. Waaw, waaye nag it Yàlla day dogal maanaam kenn ku nekk la la suñ borom may. Waaw.
Sëñ Bassirou, njàng mi ndax dañ ci fayeeku wala maanaam da ngay jàng noonu rek lu la jox addiya nga jël, wala lu mu demee noonu?
Njàng mi nag moom commencé guñ ci fayeeku. Waaw, commencé guñ ci fayeeku. Maanaam daal lu demee ne maanaam comme boo nu doon wooteem xaw a sori, moom da ñuy wutal loo xam ne danañu yóbbu, delloowaat ñu.
Waaw, la ci des nag moom lu ñu amee ca bis ba rek te Sëñ Tuubaa jox ñu ko ca bis ba ñu jël.
Lan moo tax maanaam du ngeen fayeeku? Parce que tey boo xoolee Serigne Khadim Kébé sax déggoon naa nga wax lu mel noonu, jàngkat yi maanaam bu fekkee da ngay jël programme di ko fayeeku, dinañ lay gën a jox gëdd bi nga xam ne moom nga am, cër bi nga xam ne moom nga am. Waaye bu dee doo fayeeku day naa kii ab barkeelukat la rek yu demee noonu. Ndax yooyu maanaam du ngeen faral di daal?
Waaw, yooyu duñu daal ndax
Man sannani فيا قديم المصطفى.
Waaw, waaye buñ bëggee yëkkati ne dañuy fay nangam te fekk nga am ci yéene te yow foofu nga am yéene, sa dimension tollu foofu wala li nga bëgg ni nga ko bëggee yow àggoo foofa rek day indi ay jafe-jafe yu demee noonu. Waaw, moo tax duñ ci teg kenn dara, dañ ci liggéey rek ngir jëmmi Seex yi.
Ndax yaa ngi préparé tey boo demee ba si kanam nit ñi gën laa xam bu baax a baax nga dugal ci loolu noonu faye ko yi wala maanaam ni nga fas yéene doxee?
Loolu moom bëgg nañ ko lool ndax lu waaye nekk di ci yëngu avancement la ci bëgg, kon loolu moom bëgg nañ ko lool moom waaw.
Macha Allah Serigne Bassirou, kon mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, ñu ngi fàttali ne ñu ngi ñëw seen jotaayu jànkat yi dalal Serigne Bassirou Diallo dëkk fii Touba Forage. Macha Allah Serigne Bassirou, maanaam tamit yow am nga soxna? Bu nga xam ne Am nga soxna.
Am nañ soxna waaw.
Macha Allah Serigne Bassirou, mbaa Baye Fall la comme yow rek?
Waaw, Baye Fall la comme man moom, Baye Fall la itam waaw.
Macha Allah Serigne Bassirou, xam naa kon mbokk téléspectateurs yi nga xam ne maam ñoo lay seetaan amati nañ mbégte bu baax a baax a baax, say fans say soppe amati nañ mbégte. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga may leen tuuti ci ay bayit ci turu Yàlla bi, su ko defee bëggale ko maanaam say fans. Macha Allah.
Ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha Faal illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha Faal illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Sunu maam Seex Ibra Fall yaay Abu Rijaal. La ilaha illallah Fall. Sunu maam Seex Ibra Fall yaay Abu Rijaal. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Macha Allah, Sëriñ Bassirou, njàng mi am na solo. Ñu leen ñaanal rek suñu borom yàggal la fi, wéral sa baat ak jàng ñi nga àndal ñëpp. Macha Allah, maam xol yëpp tooyati na turu Yàlla sell wi ni ko jàngee. Macha Allah, koo dégg rek xam ne macha Allah ku am pasté nga ci li ngay def. Macha Allah. Air bi doon jàng ni air Sëñ Baara la wala?
Waaw, eeru Sëñ Baara la moom. Waaw, eeru Sëñ Baara.
Waaw, Sëñ Bassirou, sa awkat yi ñu gis ne macha Allah dégg nañ trop, dégg nañ daaj lool. Maam awkat yi, maam nan nga leen amee tey jii bi nga jógee ne da ngay jàng, nan nga leen amee?
Maanaam nag dañuy samay xarit yu baax yoo xam ne dañoo yàgg lool ba ñuy tuut tànk ba nag ni ñoo ngi ànd. Ah, ba ñu nekkee ci turu Yàlla bi tamit ñoom it ñu nekk ci. Xëy na nag bokku na fu nekkoon. Waaw, waaye Yàlla dogal it comme ànd bi ñu daan ànd ba ñuy xale ba nëgëni te lépp rafet, ñoom ñu topp loolu. Tey jii ba ma demee ne damay roy Sëñ Baara, ñoom ñu ñëw fekk si ma ci loolu, ànd ci ak man. Muy guddi muy bëccëg, fépp fu ma mën a dem it ñoom ñi laay yóbbu. Waaw, kuréel gi nag kuréel gu mag la, waaye da di ñi ci des comme ni ma la ko waxee woon rek, yittee jamono ji téye leen ba mënuñoo ñëw. Waaw, noonu la demee, waaye gaa yu baax lañ nag ñoo xam ne ñu am yéene ci turu Yàlla yi, ndax nga nekk ci mbir ba pare ñu di la ci conseil ak di la ci wax defal nii ak defal nii, ku la koy wax rek dalaa bëgg a dimbali.
Macha Allah.
Waaw, kon kenn gënu leen a baax. Ah, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi te may leen wér ba lépp lu mu bëgg suñu borom defal leen ko ci barke Serigne Touba, di ko ñaanal mbokki jullit yëpp.
Macha Allah. Ah, Sëñ Bassirou, kon macha Allah, kon xam naa lay bàyyi rek nga tàggatoo. Xam naa ne waxtu wi li ci des bëreetul, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sant yi nga xam ne ñoom nga war a sant. Balaay loolu ñu bàyyi la nga joxe numéro téléphone bi ak adresse fi ngeen nekk, comme tey ku la soxla nga jàngal ko ban fan lay jaar pour jot la, nga joxe numéro téléphone bi doo ko tàggu incha Allah.
Moom comme ku ñu bëgg a jàngaloo moom, su woo ko ci mel ne Serigne Ablaye wala Serigne Cheikh rek, bu soobee Yàlla comme nu mu ko bëggee rek dina ko amee noonu bu soobee Yàlla.
Comme maanaam yow ku la bëgg a jàng loolu dafa am ku muy jaar.
Waaw.
Si ménagère.
Waaw.
Joxe numéro ménagère bi.
696 la.
76.
Waaw, 76, waaw. 696.
696.
Ba 10.
Ba 10.
Waaw.
Macha Allah. Kon Serigne Bassirou mi ngi noonu, ñu dalaloon ko seen émission jotaay jànkat yi. Mbokk téléspectateur Sam Info, kon tey lii lañ leen indiloon seen jotaay jànkat yi. Ñuy wax ne ñuy tàggatoo bu dul tàggoo ci beneen émission ak ci beneen jànkat. Macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الجود والكرم كما سالتني على الظلم.